Bi alors El Hadj Malick Youm, ngay secrétaire général national adjoint bu SAEMS, membre G7 bi nga fiy mujj, ñu ngi doon waxtaanee ab séminaire bi nga xam ne yéen a ngi ko doon teewee ca Saly, doon waxtaanee ay programme yu ñu amoon ak daanaka njott ne dañ ko bëgg dugal ci wàllug programme njàng mi te mu xaw a laal borom ñaari tur yi. Li la fi andiwaat tey bokk na ci yàggul dara ca département bu Rufisque, ay épreuve, ñu ne épreuve anglais la. Ñu daal di ci dugal ay mbir yu nga xam te ni également dafay laal ci mbirum góor jigéen, ba askan wi ñu bëri daal di koy ñaawlu ci ayu bés képp ci ab manifestation bu doy waar bu ñu teewe woon fii ci Ndakaaru ngir bañ loolee. Ban jàngat nga ñu ci mën defal?
Voilà, xam nga tey li nga wax nii moom laay firndeel. Dañu nekk ci vraiment lëndëm lëndëm bu doy waar boo xam moom la ñu seetlu ci secteuru éducation. Li ko waral mooy bi ñu demee début d'année, entre novembre et décembre, gis ngeen ne am na benn séminaire, maanaam benn lël boo xam ne bi gouvernement du Sénégal daf ko defoon fële ci Saly. Bi mu ñu woowee ñun syndicat pour ñu ñëw teewee ko, parce que damay rappeler comme li ma ko fi waxee woon, ñun dañu am droit représentation, ñun rek ñoo war a teew foofu pour fekkee en qualité de partenaires sociaux waxtaan boobu nga xam ne ni ñoom sumboon nañ ko. Biñ fa demee, ñoom ndekete dafa am lu ñu nas loo xam ne nii mooy dañu bugg a dugal ci biir njàng ak njàngale mi fii Sénégal li nga xam ne moom la ñuy wax principe directeur internationaux yi nga xam dafa jëm ci jàngal xale yi loo xam ne waa UNESCO ñoo ko validé, mu jëm ci wàllu sexualité. Bi ñu demee ba ñu décliner ñoom seen programme ba wax lu leer fan la ñu jëme njàng meek njàngale mi, ñu jóg taxaw ne leen lii duñ ci ànd tey, duñ ci ànd suba, te dinañ ko wax askan wi yépp. Ñu jóg taxaw temm ngir loolu du fi am. Loolu nag biñ ci génnee, ñun xamoon nañ ne il faut ñu surveiller, parce que xam nga tey maanaam addina bi dafay doxee noo xam ne gis nga ces organismes internationaux, muy UNESCO, muy ONU, muy yeneen structure yépp yi nga xam ne dafa banqaasoo si li ñuy wax mbootaayu xeet yi. Tey dañu yor xaalis bu bari di ko dugal ci ay état. État yooyu tamit, ku ci nangu def li nga xam ne moom lañ bëgg nga def, tey dinañ la def looloo xam ne nii léeg-léeg day waroo, day du dëppoo ak say nature, ak say culture, ak sa li nga xam ne moom la ñu tabaxee mooñe ko doomu aadama yi foofu. Moo tax ñun ñu doon surveiller boobu ba léegi. Bi ñu demee nag tournée récemment, ñu annoncé nañu lu nga xam ne nii ñun ñëpp la jëlee kaw, parce que dañu dem tournée, jekki ñu wooñu ne ñu am na benn épreuve boo xam ne dañ ko joxe ci cadre li ñuy wax examen blanc bu doon am au niveau de l'IA de Rufisque. Ñu ne épreuve bi dañ si boo ko doon tënk tey benn xale bu góor, parce que en fait il faut ñu wax tamit ne mu ngi am ci discipline bu ñuy wax anglais. Ñoom dañu proposer benn épreuve boo xam ne texte bi bataaxala boo xam ne xale bu góor bi moo koy bind yaayam, di ko wax ne moom yaayam ne moom mu ngi yëngu ci wàllu mbiru góor jigéen. Mu ciy expliquer nag ne moom, contrairement à li nga xam ne nit ñi jàpp nañ ko, moom seetlu na ne si biir loolu gis na ne ay ngëneel yu bari ngi ci biir. Te rus na ko wax yaayam tamit face à face, mooy mu waxe ko yaayam noonu ci bataaxal ba pare di ko wax ne si biir loolu mu nekkee sax si la découvrir lu bari, comme tey lu demee ni tolérance fa la ko jàng, ne si biir loolu fa la jàng tamit yërmande, di lim di dem. Alors loolu nag ñun bi ñu ko yëgee, ñu ne lii moom musiba la boo xam ne musiba banaaru lay la, te du ñu taxaw di seetaan muy am ci réew mi. Heureusement ñoom dañu retirer sujet bi après, annuler ko, def épreuve de remplacement.
D'accord.
Biñ ko
Wax peut-être mbootaayu xeet yi, mais responsabilité professeur bi nga xamante ne moom moo jël sujet bi joxe ko, yow fan nga koy teg?
Gis nga tey loolu bu ñu koy régler, bu ñëpp tamit jël singali ne responsabilité professeur. Sujet dafa am nu ñu koy joxee, dafa am chaîne de responsabilité. Chaîne la, chaîne la. Chaîne bi nag fi muy jógee mooy déjà buntu boobu nga xam ne ni ñoom ubbi nañ ko au mois de, parce que en fait il faut aussi que ñu xam dafa am ci wàllu saytu lu ñuy wax arbre à cause. Boo gisee problème, da ngay gas ba fi mu gën a xóote, nga seet reen bi lan la. Jàpp naa ne li njëkk a am mooy autorités yi ñoom ñoo faillir, ndaxte bu ñu deful woon ñoom séminaire boo xam ne bii dañ si doon jàngal nit ñi que tey war nañu mën a nangu xale yi dem ci wàllu ngóor jigéen, dem fa di wax ne dañuy redéfinir concept genre, que genre dootul góor rek ak jigéen, am na góor ak jigéen ak li ci diggante bi. Maanaam xale bu góor bi mën na jekki yëg si boppam ne moom daal Jigéen la bëgg a doon, wax ko ay nit ñu nangul ko ko. Xale bu jigéen bi tamit yëg ci boppam ne moom góor la bëgg a doon, wax ko société bi ñu nangul ko ko.
Mais xam nga loolu, ministre de l'Éducation nationale après def na sortie repréciser ginnaaw bi nga xam ne ñëw nga fii wax ci li nga xamante ne moo jëm ci séminaire boobu. Mais tey professeur boobu nga xam ne même ses collègues jàpp nañu ne bettu leen ci moom, moom la ñu lay laaj responsabilité.
Moo tax ma ne gis nga reprécis loolu, mais foog nga remonter chaîne bi. Dama bëgg a wax que ne da ngay jóge nag, gis nga ministère bi li mu wax. Lan la waxoon? Lan la chargé même des programmes lu mu waxoon, ak tamit lan la président de la République wax pour tëj wax ci. Moom moo génn finalement président mu ne Sénégal kenn du fi jàngale affaire ngóor jigéen. D'ailleurs sax moom même bu dee xaalis buñ ci mën di jot, ñoom duñ ko nangu. Tey chaîne boobu ngay remonter, nga ñëw nga ne kon ñoom bi ñu tijjee palanteer boobu, xel mën na nangu mu doon prox ndoll bu nit mën a jaar. Moo tax kooku nangu jaar si aussi. Jàppal ne tey moom dafa proposer professeur bi. Mais professeur bi su proposer, dafa am benn chaîne, maanaam sujet bi mu proposé day jaar normalement.
Donc am nañu ko war a sayto ba noppi.
Très bien.
Laataa mu yegg.
Loolu laay wax ne dafa bu proposé, day njëkk a dem si fi ñuy wax quand même cellule pédagogique. Mooy professeur d'anglais yëpp yu école dañuy former li ñuy wax cellule pédagogique. Am na nag nu muy demee noo xam moom day proposer directement, mu jënd foofu, dem si conseiller pédagogique bi. Conseiller pédagogique bi koo xam ne tamit Très bien, mën na nekk.
Sans pour autant jaar ci cellule bi.
Alors conseil pédagogique day doon prof boo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci loolu, parce que daf ci am expérience, yàgg si, te moom mooy saytu lépp li jaar foofu. Mais moom mu ngi liggéey si benn institution bu ñuy wax quand même IA, mooy inspection d'académie. Su boobaa bu rombee foofu yëpp ba ñëw ba ci IA bi, ba ñu nangu ñoom assurer coordination, ba nangu ne loolu mooy doon quand même épreuve bi, ba kii, gis nga chaîne responsabilité day gudd. Moo tax tey bu ñu bëggee quand même am solution yu nga xam ne ay solution yu efficace la, ba nga xam ne si li des en tout cas si suñu carrière, ñun bëggatuñ fi dégg yëfu góor jigéen ci école bi.
Dina ñëw ci solution yooyu sax.
Kooku defe naa mënuñu cibler benn nit, mais ñun am nañ si benn proposition bu concrète.
Dinañ ci ñëw. Ku ci nekk am na ci part de responsabilité, te proposition yooyu xëy na daan ci ñëw. Ñu ñëw ci sëñ Mame Cheikh Mbacké. Sëriñ bi, ñu def fi ak manifestation yàggul dara ay.